Loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fa fekk, mooy nga sàmmanteeg li ñuy tuddee environnement. Boo sàmmanteeg environnement ba pare, nga fexe ba réew mi, développement bi ngay def, waa réew mi yépp mën koo yëg, waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem wala ci benn xeet la yem. Kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi, li ñuy wax zone rurale, ak dëkku taax yi, waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Babou Balla Moussa mu ngi ciy liggéey. Ñu ne lan moo ci des nag? Troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain. Lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell, ndax xam ngeen ni principal problème réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi, nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñëpp da nga sàcc, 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 sàcc ba xamatoo loo def. Ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi, waaye teg ci leneen, mooy ñun Sénégal dañoo duñu ab île, dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd. Dem te ci des ci Afrique demul dina jafe. Ñu ne kon suñu engagement africain, il faut ñu renouveler ko, il faut ñu renforcer ko. Loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote. Waaye mbokk yi, bi ñu defee lii ba noppi, il fallait ñu xam fan la ñu doore, lan la ñu fekk ci réew mi. Loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg. Waaye bi ñu defee état lieux bi ba mu pare, daaw laa njëkk a def conférence de presse, ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul Sénégalais yi dëgg. Nguur gi fi jóge dañoo dem lebal, lebal, lebal lépp, waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu, nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique, feeñul ci suñu budget. Loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna. Loolu haute trahison la. Xam ngeen lu ñuy wax haute trahison? Parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon. Ñu ne kon nañu defar état des lieux. Bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB. PIB mooy alalu réew mi, c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp, ci mbay mi, ci napp gi, ci ressources naturelles yi, ci ay yépp facteur économique, boo ko dajalee, ñu ne lan mooy PIB Sénégal? Ñu ne ah, war naa mat ay 30 millions, 30 milliards de dollars. Ñu ne loolu mooy suñu PIB, 30 milliards de dollars masalan, suñ koy xaw a xayma. Ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf. UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% ci sooy leb. Ñun tey ful nañ ko ñaar, 70% yi multiplier nañ ko par deux ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal. Tey kenn ku nekk ci ñun, ba ci xale bi doog a judd, ni ko Al Amin loo waxee, kenn ku ne ci ñun su ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million, war na mat 1 million 80 mille francs. Loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan. Waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey jii. Dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes. Bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire, waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi. Ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi. Lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi, parce que bëgg a lëndëmal askan wi. Chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi.
Ku ko waxati, dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi. Sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul. Maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice, maa ngi ñëw ci justice. Bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee, ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la. Cour des comptes ñëw daal di firndeel ni bor bi lu am la. Fonds monétaire international, Banque mondiale, BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy suñu banque, ñëpp dëggal ni bor bi am na. Ay document taxaw firndeel ko. Ay nit mën a taxaw fii Sénégal, parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am, ne bor boobu amul. Ku ko waxati, dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté, tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñi ñu ko sekk ak. Yéen ñëpp dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi, FMI mi ngi woon fii Sénégal, ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi. Waxtaan gi jafe na, parce que réew bu toll fii, lañ lay proposé ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration. Léeg-léeg loolu lañ lay proposé, mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay. Kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem, daanaka défaut. Bor boobu ñu xool dañuy dajale partenaires yi, partenaires multilatéraux, partenaires bilatéraux, ñu dajale ñépp, ñu ne léegi Sénégal mënul fay borom. Te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la, dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds, marché bi day tëju, partenariat public privé dina la jafe, banque multilatéraux yi, banque multilatérale yi jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon. Lii la ñu fi Macky Sall bàyyi, lii la ñu fi APR bàyyi. Ñooñu tey, est-ce que am nañu, war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi lappi ak di wax? Parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la, amatuñu seen place fii ci Sénégal. Décret la ñu war a jël tas parti bii parce que amuñu place seen Sénégal. Ndax lii moo tax ñu torturer ay nit, lii moo tax ñu tëj ay nit, lii moo tax ñu yàq ay activité nit. May rendre hommage encore aux victimes te di leen fàtte ni le 28 novembre, incha Allah, daje bi may organiser Grand Théâtre, daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm, incha Allah. Mbokk yi, bi lii amee, ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration, parce que loolu gàcce Sénégal la. Donte ñoom ñoo ko def, ñoom ñi fi jóge, waaye loolu gàcce Sénégal la. Mooy ci kanamu àdduna bi yépp nee nañu Sénégal c'est un mauvais élève bu leb xaalis, luubal ko, mënu koo fay. Ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la, fii dëkku dignité la, fii dëkku fierté la, et que le peuple sénégalais sera à la hauteur. Le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché.
At ak genn wàll ngi nii jotuñu ci FMI, jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax, te teewul ñi ngi fay bor bi, ñi ngi fay salaire yi, ñi ngi góorgóorlu. Le peuple sénégalais est un peuple digne. Loolu moo tax ñu dem tëju liggéey, andil leen le plan de redressement économique et social. Plan boobu nag, ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi. Man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye, ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi, jox ko ko mu validé ko. Ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les Sénégalais ne leen: je vous demande un sacrifice. Le sacrifice, c'est sur 2 ans, c'est sur 3 ans. Je sais que vous accepterez ce sacrifice-là. Loolu moo andi le plan de développement, le plan de redressement économique et social. Ñu defar ko ci lan? Ñoom, gannaaw bi ñu yàqee réew mi, bu ñu bëggee saboter, dañ naan mooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais ay lempo. La ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def. Ñu seet nag ànd ceeg yërmande, seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaines yu vital la. Ñun defuñu taxe ci ceeb bi, defuñu ko ci diwlin bi, defuñu ko ci suukar bi, defuñu ko ci loyer yi, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi. Waaye ñu ne dañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal, ki koy def du nécessité si moom. Waaye ku dem xoos, Yàlla may la nga gañe, ñu ne loolu nga gañe nag, xanaa diñ ci jox tuuti réew mi, ñu mën a tabax ay hôpitaux, mën a tabax ay jàkk, ay yoon, mën a tabax, yóbbul nit ñi courant ci àll bi. Loolu mooy le plan de développement, de redressement économique et social. Loolu fu ñu ko jiitee mooy yan sacrifice, yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État. Yàlla xam na ni budget 2026 bi, man maa def arbitrage budgétaire bi. Dañoo dagg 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 séminaire, atelier, voyage, lépp laa dagg, jënd ay oto, jënd ay lii, lu ci bëree bëri bëri loo xam ne defaguñ ko woon, dañ koo dagg pour mën a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge. Te état, effort yooyu lu ñuy continuer la, ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la. Liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne, di xool bépp dépense boo xam ne c'est pas nécessaire, ñu dagg ko, delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj askan wi. Dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état, dinañ ko mën a régler. Kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état, ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la. Ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi, mën nañu wëlbati ko ne dañuy demandé waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi. Mooy loolu ma leen wax, bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu, ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent lañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne lëkk mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut, ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sangara bi, nañu dagg la ñu war a dagg, ak yeneen yi ñu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mën a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi. Waaye nag, est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi, te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon? Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jaadu na? Xam nga, justice lañu wax. Am na nag ay politiciens yu raté complètement, di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi, ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux.
Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance ak dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tollook lim la def. Boo baale nag moo gën, boo baale nag moo gën. Kon ñoom fi ma waxee rek, xam ngeen fi ma waxee fan la. Dama fixé cadre global. Ñun fayante wuñu, dañu ne justice, dërëmu askan wi def ko naka sudul noonu, ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel, faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom. Man de, bu loolu amul, yéen ñëpp laay wax nag, bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci presse bi, bu kenn fay impôt, bu kenn def dara. Bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi, bu kenn fay l'impôt, bu kenn sonn, bu ñu woote ba ngeen uyu si, parce que nag lii dafa yomba. Te buñ ko bàyyee nag, mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel. Faw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii. Justice boobu nag, ay magistrat moomuñu ko. La justice appartient au peuple sénégalais. Moo tax duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog nit mu foog ni ci bureau bi mu tëju moo moom dossier yi, lu ko neex mu def ci. Duñ ko bàyyee ab avocat, duñ ko bàyyee président de la République, duñ ko bàyyee premier ministre. La justice appartient au peuple. Xaalis bi ñuy sàcc, peuple bee ko moom, et la justice se fera, incha Allah. Kon ñu ngi leen di demander ay effort, ndax effort yooyu moo ñuy permettre 2 at, 3 at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yawmi diin, buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am. Te loolu yéen a ko moom, yéen ndaw ñi. Bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen, yéen a ko moom. Li fi xew bëri na. Tey diggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition, ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yi dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñu toogee ba léegi, bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la République. Te mën naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam bu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne Inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen jox rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw garaaw, lu toll ni Inspection générale d'État, ñu rocci ab rapport Inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier bi. Ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu, ci kàttanu Yàlla, jot naa ci